Suñu demee ba fii, ñu war a taxawal ay conseillers yi nga xamante ni 56 ci liste, les deux listes majoritaires comme proportionnelles. Waa PASTEF amul lu dul juróom la ñu yéene coalition bi, mu toll ci lii mu juróom ak ñett parti yu ci bokk. Donc jàpp naa ni lii bu dul saaga, xawma lu muy niiroo. Ci biir loolu, ñun de du ñuy xaar, du ñu xaar kuy daas fanaanal ba mu rendi ñu. Ñun dañu jël dogal ni bés bu tey dàkkal nañu suñu ànd ak PASTEF ci biir Bignona commune. Suñu pexe bu ñu lal mooy dañuy def suñu deuxième plan. Tito Tamba, docteur Tito Tamba, di responsable départemental bu PDS, nekk médecin ci hôpital Bignona, ñépp xam ko te mu jox ñépp cër. Yaakaar nañu ni nekk na tey candidat bi nga xamante ni ku nekk su ko jembee mu mën a nekk lu Bignona di xaar ci changement, parce que Bignona xaarul kuy remplacer Keita, dafa xaar changement réel. Bignona xaarul kuy ñëw di defaat la même chose wala mu def pire que équipe bu fi nekk, parce que dañu doyal sëkk